Njàpp, xam ngeen ne day setal ci zahir ak ci baatin. Lu tax? Ndox ci boppam dafa am rawxaaniya. Suñu Borom bu mu bindee lépp lu mu bind day sàbbaal suñu Borom. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yéen yéen a dul dégg sàbbaal yi, waaye lépp lu mu doon fii day sàbbaal, mu ngi sàbbaal suñu Borom. Fi mu ne boo xam ne borom baatin dëgg bu ko dégloo dégg ni muy sàbbaale suñu Borom. Ndox nag dafa am sàbbaal boo xam ne sàbbaak sellal la, sàbbaak laabal la, sàbbaak leeral la. Moo waral ñu di jàpp. Rawxaaniya boobu xam ne moo waral ñu di jàpp. Ba tey cër yi nga xam ne ci lay gën a mën a ubbee xolu nit ki mooy cër yi njàpp, cër yi ngay jàpp.
Omar ibnu Xattaab mu ne maa dégg yonantu bi ne ku jàpp njàpp lu sell, rafetal ko, matal njàpp la, bi nga paree nga yëkkati say baaraam téen ci asamaan si, wax ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahuma ij'alni min attawabin wa ja'alni min almutatahirin. Boo ko waxee dañ la hubbil mbooleem juróom-ñetti bunti aljana yi. Bu yowmal qiyaamee ñu ne la tànnal ci juróom-ñetti porte yi, bu la neexee nga duggee ci. Kon loolu day tekki daal laab am na solo, waaye ba nga laabee lii nga wax tamit lim la jural am na solo.
Moo tax jeexit yi nekk ci taqookum njàpp ak li ci ne ci ab yool ak ay tuyaaba moo ëpp fuuf li ci nit ki yëg rek ci ne moom fi mu ne nii ku set la, ay loxoom set na, xar kanamam ku ko séen mën koo gis, boppam itam saa su nekk mi ngi set wicc ak i tànkam. Yëg gi muy yëg ci moom ak set, li jàpp di def ci moom te yëgu ko mu ëpp fuuf. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku dem ci Saxiixu Muslim da nga ko ci fekk, mu ne bés du ngeen ñëw ma yee leen ci loo xam ne ku ko def Yàlla dana ko faral ay ñaawteefam yépp, yëkkatal ko ay daraja. Ñu ne ah kay, loolu lañ fi wut, loolu ak yu mel ni moom moo ñu tax di ñëw ci yow. Mu ne kon boog fexe leen bay taxaw ak njàpp fu ngeen toll, te bari lu ngeen di dox jëm ci jàkka yi ak jumaa yi, te saa bu ngeen sëlmalee ak julli ngeen waajalaat geneen. Nañu koy waajalaate nag mooy saa boo tàggoo ko njàpp nga waajaat, nga dem jàppaat.
Bokk na ci njariñam ya, ku bëgg am ngërmande Yàlla, bëgg am cofeel ak Yàlla, da ngay laab. Ku laabut ci zaahir, laaboo ci baatin, Yàlla sopput la, Yàlla gërëmut la. Ku bëgg nag Yàlla sopp la, Yàlla gërëm la, na nga fexe bay laab ci ñaar yi. Wa bi tahaarati yanaalul abdu mahabbatallahi wa ridaahu.
Bokk yi, ñu gën a góorgóorlu. Li Yàlla di santaane, li muy sant nit lépp lu nit man la. Laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha. Benn lépp loo xam ne Yàlla daf koy sant nit ne ko demal wuti ko, lu mën a am la, lu am la ba noppi, loo xam ne bu ko wëree mën na ko gis. Waaye laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha it, nit Yàlla lu muy teg nit it lu nit di man lay doon, moo gën a xam nit boppam.
Laab ci sa jëmmu dafa nekk force buy dëgëral diine. Ku bëgg sa diine dëgër, sa jëmmu dafa war di laab. Waaye tamit laab njariñam yi bokk na ci dafa nekk luy jàpp lay lu lay xirtal di la bamax yóbbu la ca la gën a yomb, la gën a jàppani te gën a jub, yooya dana la ci dimbale.
Moo tax ñun ñim defal ñuy taxaw ak suñuy tànk ne joww taxaw, mën a sëgg, mën a sujjóot, mën a toog, mën a siggiwaat, ñoo gën a yey ci taxawal fi suñu Borom, ndax li muy santaane ñoo ko man.
Gis nga ko tamit, tahaaratul baatini ka tahaarati zahiri, fa tahaaratul wujdaan ka tahaaratil abdaan bal ahamu. Su ko defee nag laab ci saahir dafay dem ba mel ni laab ci baatin, laab ci baatin dem ba mel ni laab ci saahir. Moo tax niñ la santee sa saahir bi laab ci sa jëmm ji, ni lañ la santee sa jikko yi, sa xol bi la ca waral lépp lépp, maanaam nga laabal ko.
Mbokk yi, loolu itam njàngat mu rëy ngi ci moo xam ne suñ ñëwee ci li may jeexale ci mbindum Sëriñ Tuubaa, danañ xam ne jàpp ci boppam ab cëram ci ak jaamu Yàlla dafa foor lool.